Dayala. يا معشر الإنس والجن رسول الله إليكم.
Mbokk yi, dal leen jàmm ci seen beneen numéro Portrait à la sénégalaise. Tey nag ñu leen di xamaleek l'unificateur di suñu maam Seydina Alaaji Abdoulaye Thiaw Lahi, doom ci Seydina Issa Rohou Lahi ak Soxna Ngaan Diop. Mu ngi gane si àdduna le 26 octobre 1926. Waaye laata muy gane àdduna, maam Limaamu daana wax naan: bés a ngi ñëw, sama woote bii dana siiw bu Abdoulaye yegsee. Mu ngi gane si àdduna fii ci Yoof. Ba dal alxuraan jotee, dugg na ci daara. Ba ki ko mujjee jàngal indi ko ci Seydina Issa ne ko: sa doom ji, lépp lu doomi soxna war a xam, fàggu na ko ci xam-xam. Ci noona la ki nekk xalif général des Layènes tey am yéeney dem armée ngir servir réewam. Abdoulaye Wade, waaw, mi nekkoon ñetteelu président bu Sénégal, dégg ne doomi sëriñ bi dafa war a dem armée, mu ñëw ànd ak magam Moustapha Wade ne: man tamit dama bëgg a ànd ak moom. Ca noonu la ñu àndee Bango ngir dem mën a servir seen réew. Waaye balaa ñoo dem, Seydina Issa dafa ni: Abdoulaye, yow lan nga bëgg? Mu ne ko: xanaa nga ñaanal ma bàyyi ngir ma màgg ba mën a siiwal sama wooteeb maam bi. Ñu ne Abdoulaye Wade: yow lan nga bëgg? Mu ne: man dama bëgg màgg ba dem jàngi tugal ngir mën a servir sama réew. Seydina Issa jox leen ñaari oto, waajal leen, ñaanal leen, ne leen bu soobee Yàlla li ngeen bëgg dana am. En 2000, Abdoulaye Wade nekk ñetteelu président de la République bu Sénégal. Avril 2001, Seydina Abdoulaye Thiaw Laye nekk xalifu Seydina Limamou Laye. Ay promotionnaire la ñu woon, Abdoulaye Wade ki nekk xalifu Seydina Limamou Laye ak Serigne Cheikh Gaynde Fatma Mbacké, te seen ànd boobu lu dëggu la woon.
Nee na njaboot gi nga ko dénk nag. Nee na jàpp na ko. Nee fa tabarakallahu. Yow nag.
Danu dul benn nit, danu dul ñaari nit, benn nit la.
Nee na yow président, yaag moom da ngeen dul ñaari nit, kenn ngeen.
Bés Seydina Abdoulaye Thiaw Lahi mu ngi nettali ne dañu ko jële Bango yóbbu ko Kaolack. Ci la Abdoulaye Wade sàkkoo ci ñi ko yilifoom ne moom it dafa bëgg a dem fekk ji xaritam boobu. Li la di wane seen xaritoo bu nekk seen diggante ba ñuy ndaw ba tey. En 1949, balaa papaam Seydina Issa di génn àdduna, da ko woo yebal ko ngir mu dem defi ay conférence. Ñu bëri ci mag ñi ci tund wi jàpp ne loolu daal dafa teel ci xale bi. Diŋat yi, ruumandaat yi ak waxi suuf yi. Mu xam li mu xam, yebal xale bi. Ki nekk xalifu Limaamu Laay tey dem ci diwaanu Louga, jóge fa dem Ngumba Ngéewul, jàll Mbengeen Bawoor, jóge fa dem Pout, Njégéen ak tund jandeer wépp, di fa gàmmu gàmmu yoo xam ne ñi mu àndaloon ñépp a mujj yéemu. Seydina Abdoulaye Thiaw Laye fu mu jaar ba wax ñépp naw ko ndax fasaa gi mu am ak xam-xam bi ni mu ci yéwénee ak ni mu déggee wooteb Seydina Limaamu alayhi salaam. Mu ñibbisi, Seydina Issa Ruwallahi woo mag ñi dem dingat ne leen: kaay leen, lu ngeen gis nag? Ñu ne ko: macha Allah, xale bii day wax dëgg Yàlla bett nañu lool ci xam-xam bu sell. Mu ne leen: man Seydina Issa, bant sax su ma ko sampoon ne ko waxal mu yem ñépp, waxuma la ak doom ji ma jural sama bopp. Seydina Abdoulaye Thiaw Laye bàyyiwul benn yoon. Lu tolloog 50 at dem na ci mboolem gox ak tund yi nekk ci biir réew mi. 50 at di wër di gàmmu, fu jullit nekk yegg na fa fësal appelub Seydina Limaamu. Ma nettali leen ci lu mës a xew ci gàmm yooyu mu doon wër di def. En 1990 mu dem ci département bu Bignona doon fa amal gàmmu. Booba jamono Casamance tàng na, ndakate dañ fa placé ay bombe, mu mujj fa blessé 150 personnes yoo xam ne dañ leen a jëlal avion ca bés boobu, évacuer leen ci hôpital principal bu Dantec ak bu CTO. Waaye Seydina Abdoulaye Thiaw Laye musu cee wax lu ñaaw, musu cee yëkkati fitna, jàmm rek la musa woote. Moo ne booba jamono bakkanam mu ngi woon ci xottu gerte. Bu ngeen gisee njabootu Seydina Limaamu am kóllëre gu yéeme ak mbooleem këru diine yi ci biir réew mi, Seydina Abdoulaye Thiaw Laye joué na ci rôle bu am importance. Tudde na doom xaritam wóllëreem Serigne Cheikh Gaynde Fatma bi mu nekkaloon promotionnaire armée, muy seen Cheikh Mbacke Laye mi yor daara ji di jàngal mag ñi. Tudde na doom Alaaji bu Saaxo ndax cofeel gu mu am ak dégg Maodo. Tudde doom Serigne Abdou Lahad Mbacke doomi Serigne Touba. Tudde it doom Serigne Mansour Gaye bu Xombol. Lépp ngir rafetal diggante këru diine yi.
Maam Cheikh Ahmad Bamba dafa jógoon takku nag liggéeyal Yàlla, te nag ki wuti am ba andi yemul ak ki wuti ndax xamagul dina amam déet. Sëriñ Tuubaa nag la mu wuti woon Yàlla jox na ko mu andi ko.
Seydina Abdoulaye Thiaw Laye, 1992 Pape Jean Paul II di ñëw Sénégal, ñu bëri ci këru diine yi ne duñu dem ndax loolu daal dëppawul ak seen diine. Moom rekk moo nekkoon aéroport ngir teeru Pape Jean Paul II ci kilifa diine. Mës na fi teeru it buuru Makka bi muy ñëw Sénégal ba mu kontaan ci lool moom buuru Makka. Seydina Abdoulaye Thiaw Laye dale taalibe Laayeen yi ci buntu Yoof ba aéroport, ñépp sol lu weex, yor ay drapeau yu weex ngir wane taar ak l'islam ni mu amee doole ci biir Sénégal, ba buuru Makka kontaan ci lool, félicité président Léopold Sédar Senghor. En 1989 amoon na fi événement bu ñu doon wax événement naar yi, mooy ki jëkk.
Yëkkati kàddoom dem ci chaîne nationale bu Sénégal, def déclaration ngir jàmm dellu siwaat ci diggante ñaari réew yi. Xale yi nekk université dañ koy woo, mu dem defalal leen conférence ci amphi yi. Xalif général des Baye Fall invité ko stade Marius Ndiaye, mu dem teewal ko. Wuy ji na sax woote bu Cheikh Béthio Thioune. Màggalu Touba, moom ci boppam moo nettali ne ci 50 ans yi mu nekkul xalifa, 48 yépp màggali na ko. Gàmm bu jotee ca Tiwaawoon, bëccëg bi fa la koy yendu, bu ngoon jotee mu taal otoom ñëw gàmmul ay taalibeem. Seydina Abdoulaye Thiaw Laye, ni mu mel ak i bokkam, ñépp a ko séddee. Tarbiya na papaam di Seydina Issa Rohou Lahi, toftal ci papaam Mañoon Lahi ba ñu doon ko wax porte parole am, di ko demal fu nekk ci àdduna bi. Nekkoon it jëwrinu magam di Baye Seydi Thiaw Lahi mi nekk xalifa 1971 ba 1987. Mu nekk ci bras droit wu Seydina Maam Alassane Lahi magam 1987 ba avril 2001 si la ko wuutu ci xilaafa gi. Première déclaration moom Seydina Abdoulaye Thiaw Laye bi mu def mooy: fi mu nekk nii nag, wax jeex na, nanu jublu ci jëf. Xalif général bu Laayeen bii tey, fu mu tant ngir waxtaane fa yonent ba, li muy jiital mooy waxtaane mbindum Serigne Touba, waxtaane jàngale Seydi Hadji Malick Sy, waxtaane Maam Bou Kounta Ndiassane, waxtaane Cheikh Sadibou, waxtaane Baye Niass ak Maam Alhaji Abdoulaye Niass, sooga nag tàmbalee wax ci Maam Limaamu Laay. Kile mooy unificateur ku baax, xeebul kenn, ndax ay taalibeem ci boppam ñooy seede ne xalif bi daf leen a yéem, ndax day dem di tuddal taalibe yi ay doom, di jullee néew yi. Kooku mooy Seydina Alhaji Abdoulaye Thiaw Lahi, doom ci Seydina Issa Rohou Lahi ak Soxna Ngaan Jóob. Ginnaaw bu ñu leen ko xamalee, lenn rek la ñu bëgg: jullit chrétien fii ci Sénégal ñaanal ko mu yàgg fi lool te ànd ak wér, guddal fan maam. Sénégal seen sak nga Lay Maxtaar.
Wax leen laa ilaha illallah. Inshallah, bu soobee Yàlla, jamono ma ci jamono ya mool ma dina ko joowe, toog ba dina ko yéege, jigéen ñi dinañ ko fóote.